Dafa mel na guddi yonent bi guddi la bu nga xam ni mag ñi wax nañ ci lu nekk. Wax nañu ni ku ko teewee te sellal sa xol, lépp loo xalaat boole kook cofeelam, bu dee yiw Yàlla daan la ko jox ca at ma. Kon nag li nu xalaat ci yiw yépp, yal na Yàlla jox nu ko ci at mi. Waaw, lépp lu ñu ragal ci safaan, yal na Yàlla jañal ñu ko ci barkeem. Ah, bàyyiwu ko fi nag, gannaawam lañu ko sos. Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ni bidaa la. Ah, bidaa nag dina ñaaw, bidaa di rafet. Mel na ni itam am na fu nu ko sës. Fi nu ko sës mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa mel nag gàmmu mën na ci dugg ba jeex tàkk.